Diplôme de l'ordre du mérite.
Waaw.
Oui.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Amul dara nag, waaye ngorom rek la am.
Jërëjëf.
Góorgóorlu moom boo ko déggee moom mi ci moom la fekk baax.
Vraiment kontaan naa.
Sëñ bi, xam nga ma dog sa baat jàmm. Gis nga lii du sax ordinateur bi ci boppam, ndax ordinateur bi ak yàq la rek mu ñuy kii ne. Waaye la na ca biir borom enregistré ko ci. War cee liggéey, loolu mooy alal ci.
Dëgg la.
Ndax def na ci loo xam ne lii mooy àddinaam.
Tout à fait.
Bon na bu réeree nit fàtte ko ci béréb. Mu lewaay lewaay. Bu ma amee ngor, bu ma xoolee ba borom ne ma sama alal la, war na ma ko mën a dellu.
Ah waay,
Ndax li ci ne du ma jariñ dara. Amalu ma benn njariñ. Te yàqal naa ko ay millions yu dul jeex wala lu ma war a liggéey ko njabootam.
Góor gi, xam nga yàq naa sa journée de travail.
Déedéet, ah, journée Yàlla ko yàq.
Gis nga une journée réduite à néant. Waaye nag kii dinaa ko teg ci sa loxo ak xol bu sedd guy.
Yee sa waay. Déedéet, jëlal.
Ankay, xam nga li tax nga di ko jël?
Ah.
Moom mi am na ngor, waaye yow kenn gënu la. Ndax am na nu mu doon demee, moom du gis bagage yi. Du dëgg. Te teewul ba ñu waxee da nga am sa ngor.
Dëgg la.
Te lii fii nga toog ni yorewoo dërëm.
Dëgg la.
Te it dégg nga lim la wax ci commencement bi ne la bàyyi nga sa journée. Ndax moom kon kay jëlal, yaa ko moom.
Kii yaa ko moom.
Ndax moom it bu ko neexoon merci la ci teg. Waaye jëlal nijaay.
Tegunu la ko nag.
Waaye lii xeeb naa ko.
Wallaay tegunu la.
Ndax li ma ñàkk moo ko ëpp fap.
Tegunu la ko de.
Wallaay dëgg.
Soxna si. Xale yi. Gis nga yéen seen kilifa gi. War ngeen ko ndamoo.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ku mel nii.
Yombul.
Moom la ñuy wax citoyen modèle.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax Sénégal yëpp bu ñu meloon ni moom.
Dëgg la.
Ah kon gongo.
Gongo kay.
Merci beaucoup.
Loolu njaboot gu baax.
Merci beaucoup, monsieur Gor.
Njaboot bu baax. Loolu njaboot gi.
Soxna si jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Voilà.
Loolu njaboot gi.
Jërëjëf.
Ana nga jëf.
Nijaay.
Teel nii.
Ay nijaay, li ngay wax.
Ñaari dërëm du ma ko ci jël.
Déedéet nijaay, déedéet.
Mukk cati.
Noo koy def?
Yàlla ñëw. Bu Yàlla ñëw da ngay xam ne ñëw
Waa nijaay. Nijaay, muudu mi mbaa du dee.
Na. Ndokk.
Te nijaay, gis nga li nga doon wax ñëw na ci yow. Ne woon na wax dëgg Yàlla dañuy bàyyi suñu bopp ak Yàlla. Yàlla fekku la fi.
Ah kay, mu ngi nii.
Te wóor na li nga daw suba ak tey.
Masuma koo yaakaar fenn. Kon nag bu Yàlla
Bàyyee sa bopp ak Yàlla, Yàlla jox la li nga moom.
Wallaahi.
Papa, yaa gën a xam ne ordinateur bi ëpp na 10 000.
Waaye yow Mbébé.
Man faale ma seen yii ngeen di wax, man Yàlla laa tal. Taluma leneen.
Yow sàcc nga.
La ma doon xaar ci Yàlla fekk na ma fa.
Yàllaa ngi noonu. Te li nga dem marché.
Jógal dem marché.
Defal lu gaaw, nit ñaa ngi di kenn ku ne yaa ngi ci sa liggéey.
Mu ngi nii doom, loo neex toggal.
Ah,
te lu neex la nuy lekk. Demal.
Na nga indi wàcc lu de, loolu rek laa am ci ma lay wax. Gën di bëgg a rese ma nijaay, boo gisee Moodu rasta yaa nga jëg ca digg ginnaawam nga lépp ma nga taxaw. Ay yow li mbaa jàmm. Yéen sama paan bi anamu. Laa ilaaha illallah. Boo man niki nii laa gàtte. Laa ilaaha illallah. Ah, ay lii fan laa koy waxee tey.
Waaw. Dëgg chérie.
Yow chérie, namu naa la.
Maa la raw.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Ça va?
Ça va bien.
Ah yow, li ma waxoon defoo ko de, gisuma la.
Oui ma fàttewu ma la. Dama nekk ci yoon, xam nga lu ñuy def. Ma retourné naa jaar sa kër. Ma ñëwee. Ñu dem fa sa kër baraag bee ngi fi.
Ma nga fa.
Bu ma ñëwee rek ñu wàccee ko.
Di nga fekk na ma branché raccord bi ñu arrosé kër gi ba mu tooy.
Waa mais bi buñ daw bër la de wala.
Yow bàyyi ma waay, bàyyi tooy.
Ok, à tout à l'heure.
Ok.
Mu ngoog. Lan la? Ajal ma sama paan bi.
Yaay gàtt nga de yaay.
Ay da koy wax gàtt reewoo.
Nga gàtt ba gàtt ci biir kër gi, waaye yaay bu fi kenn nekkoon lu ñuy def?
Waaye yow ajul ma paan bi la.
Yaay lii wóorul de. Yaay tubaatal ma xool.
Ay jox ma sama paan bi dama liggéeyi.
Yaay defaatal.
Wa ay Ay ajul ma paan bi.
Soo defee du ma la ko ajil de. Tubaatal.
Ay jox ma paan bi.
Tëbal ma aj jox la ko.
Ay jox ma sama paan bi.
Yaay tubaatal, defal li nga defal léegi ma jox la ko.
Way na mi réew.
Yaay bu ñu demee ci kër gi ñun ñaar kese dina garaaw de.
Ay ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Grand lan la? Dafa accidenté grand.
Non, accident.
Waaw, lu xew nii?
Yaay.
Maa yaayam, waaw.
Ba fekk ne sa doom dafa ñëw sama salle musculation bi nekk ci koñ bi may gérer.
Waaw.
Waaye ba mu yëkkati poids bi.
Ah.
Dafa dal dënd bi. Ci dënn bi la daan.
Waaw lan?
200 kilos moo daan ci dënn bi.
Seydina Muhammad. Nijaay. Nijaay.
Naam.
Kaay xool ki fi mu wala.
Lu xew nii? Sëñ bi, lu xew?
Sant Yàlla góor gi. Yaay bàyyam.
May bàyyi ma.
Waaw. Xale bi de dafa ñëwoon sama salle ci ngoon ci den entraîné. Waaye poids ga mu yëkkati diis na lool, man mi sax attanu ma ko. 200 kilos la yëkkati mu daal daan ci dënn bi.
200 kilos.
Waaw.
Modou, yow looy doy 200 kilos ba di ko yëkki? Lan ngay doyee doole? Yow yaay utul doole, bàyyi utul doole, maam masul la utul doole. Foo jëm ak doole? Xam nga lu ma la yëg, yóbbu ko ci weesaar nga ma ko dënn bi léegi.
Ban weesaar? Nijaay, kii da ko yéen yóbbu ko hôpital nga weesaar, déglu mu leen ci dënn bi la daal.
Yéen a ñàkk yërmande.
Ah.
Yéen doon yóbbu kii hôpital nga naan may Kanka Moussa ak Vieux Moussa. Yéen a ngeen xam ñaata kilo moo daal ci dënn bi, wax naa la ko. Kii neen wax naa la ko.
Ñaata?
Boo leen ko bàyyee mu fanaan ci kër gi, dënn bi dana xeeñ baa mu nëb.
Jàppal.
La ilaha illallah Muhammad rasul.
Jàppal. Jàppal fii.
Man Modou la xamul lu lay doole.
Jàppal.
Góor gi dama sonn de.
Doxal dem, doxal.
Waaye doxal yow tam.
Da nga jël taxi de.
Waaw.
Jàkka ji wax
Ayda indi ma sama mbubb moom.
Naam.
Dafa am fit waaye.
Daay daay daay.
Soo wéree bu ñëwati saal ba, dégg nga li mu la wax.
Kii kay bu mu fa jaar.
Nijaay.
Bu wéree bu mu fa ñëwati.
Gaawal.
Lii bëgg a nekk mbër jaru ko.
Ah.
Yaa xëy ma.
Day day dinaa nag ay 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 man teemaa yuuxu nag. Ay nag man nag teemaa yuuxu nag. Ay man teemaa yuuxu nag. Xale googu, xale boo xamante ne bu ñu jëlee rek ci li mu dem ci lii, nga dàq ko ci li mu dem ci lii. Laay laay la làkk na fa tëmbër. Rafet na.
Ñaw rek la ñuy def.
Ah, lii lu mu doon?
Muy papa. Papa, lii lan la nii?
Nijaay, lan la? Nijaay.
Papa.
Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Papa, lan la?
Moo nijaay, lii lan la?
Papa, lan la?
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nijaay. Nijaay. Nijaay, lan la? Commandal. Yow jógal wala ma di docteur Ndiaye. Bismillahi rahmani rahim. Nijaay, lan la? Nijaay. Ayda.
Ma koy woowi.
Nijaay. La ilaha illallah. La ilaha illallah, lii lan la waay nijaay? Nijaay. Waaye. Nijaay. Ah, docteur. Ndey mi ngi nii rek ci suñu loxo rek.
Nga tàllal làmmiñ bi. Bon, prends-lui sa tension.
Ma ne?
Da koy jëlal température bi. Fan moo lay métti?
Fépp a métti. Feebar mag la, fan la lay métti.
Combien tu as?
19.
C'est un mauvais état général.
Maanaam?
Maanaam daal coono ko jàpp. Góor gi dafa sonn. Xam naa ne rek li dal borom kër yi bari moo ko dal. Dang dang suba ngoon guddi ak bëccëg. Ñàkk noppalu nag ak xel mu dalul. Xam nga loolu feebar la. Ba tax na moom mii am naa yaakaar ne bu ko dépense wàccoon.
Mu ne.
Kon lii ko dal nii du ko dal.
Yow nag yow ku mën a wisit nga. Gis nga ñëpp buñ ma doon visité nii fuñ ma laal ma tane. Dépense boobu nag mooy li ma sonal.
Ak dépense bi bu teyee mu indi, boo liggéey ma indi rek.
Xel mu dalul daal ak ñàkk noppalu. Ku mu dal di nga tëdd. Te loolu moo dal góor gi.
Yaa nekk ni.
Maa ngi.
Alhamdulilah, ginnaaw man kay deful beneen bi rek baax.
Nakam.
Laay laay la laa du Yàlla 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 Yàlla.
Waaw.
Góor Yàlla Yàlla bay sa tool du Yàlla Yàlla.
Waaw waaw.
Ana góor.